Allahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawatihi ila yawmi ddin. Mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, ñu ngi dellu siwaat ci kàttanul Yàlla, di ziar mbokk yëpp, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak itam di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wàccee jàmm ci àdduna bi, rawatina ci sunu réew Sénégal. Sunu xarit Babacar Diakhoumpa ci Tëngéej nee na moom dafa bëgg ñu tafsiraat suratul Xujuraat, ndax nee na moom ci ahlul Quran la bokk. Suratul Xujuraat, suratul Xujuraat nekk soir bu wàccoon Madinatul Munawara, nekk 18 aaya. Xujuraat moom la ñu ko tuddee, jublu ci néegi soxnay yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam néegi soxnay yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom-ñeenti soxna la woon, soxna bu nekk am na néegam. Ñu jël surat bi tuddee ko néegi soxnay yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir la ca xewoon dina ñëw. Li ci Yàlla jublu moo yar ay nit ñu nite wadi, ay nit ñu nite wadi ñoo xam ne dañu daan ñëw ci yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam soxla ko, fekk mu ngi nekk ci kenn ci néegi soxnaam, ñu taxaw ci buntu bi di ko woo. Xam nga loolu du teggiin, rawati nag du sa teggiin sa digganteeg nit sax, rawati nag ku toll ni yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ñu jàngal teggiin yi ñu war a seq suñu digganteeg yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Joxor li ñuy wax joxor du yëfu nit ku niti, nit kenn du ko joor. Maanaam joor mooy nit koo xam ne déggu la wala gisoo ko, nga taxaw ci buntu néegam di ko yuuxu pour mu génn. Nit dafay occupé bu nekkee néegam. Ñu ne Yàlla ne li gënoon nag ku toll ni yónnent bi nga xaar ba mu génn, nga xaar ba mu génn, looloy tegg win. Yónnent bi kenn du ko déranger ci ay yitteem ngir sa soxlay bopp. Yónnent bi kenn du ko déranger ci ay yitteem ngir sa soxlay bopp. Su ko defee mu mel ni loolu yaa ngi koy lor, ak itam wormaaloo ko, wormaaloo yónnent bi, wormaaloo ko ci digganteem ak ay soxnaam. Dinañ ko tuddee itam suratul axlaaq wal adab, saar boo xam ne discipline lay jàngale ak moral, li ñuy tuddee teggiin ak jikko yu baax yoo xam ne alquran mu ngi ciy orienté société bi. Société dañ koy organiser, société jikko mooy tax ñu avancé. Gis nga innamal umamul axlaaqu ma baqiyat, waaw kay, fa in humu zahabat axlaaquhum zahabo, waxoon nañ ko. Société boo gis jikko yi seen avancement mu ngi tegu ci seeni jikko. Bu jikko yi yàqoo rek lépp dafa yàqu. Kon crise de morale moo indi crise yëpp, wax dëgg Yàlla. Crise de morale moo indi crise yëpp. Même sa morale bu baaxulee doo am santé, ndax nit ki amul discipline ci ni muy dundee environnement bi, mais mënoo wér. Kon jikko nekk économie gu réew yëpp mu ngi tegu ci jikko ya. Moo tax saar bi ñëw pour organiser jikko société islamique, organiser ko. Organisation dafa am solo. Boo gisee chinois yi léegi presque ñoo nekk premier ci àdduna bi, gis nga ni ñu discipliné, ndax it dañoo bari, mais fexe nañ yar leen ñoom ñëpp discipline, moo tax ñu avancé. Di jàngale itam makarimul axlaq wa fadailul amal. Makarimul axlaq mooy jikko yu sell yi, jikko yu rafet yi ak jëf ju baax ji, jëf yu baax yi. Moom la yónnent bi ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaq. Yàlla daf ma yónni pour mu ñëw defar jikko yi, parce que yónnent yi ko jiitu yëpp ku nekk def nga sa mission. Xam nga sunu maam Aadama moom la Yàlla joxoon xam-xam, moom projet moo doon wàccee xam-xam ci àdduna bi. Wa allama aadama al asmaa kullaha. Yonent Yàlla nooxoon moom wàllu transport maritime la yore woon, moo njëkk a yette gaal, transport maritime moo doon programme société. Gis nga yonent Yàlla Isa wàllu santé, moom bi mu ñëwee ci wàllu santé, kër sër kër sër wàllu santé. Yonent Yàlla Moussa bi mu ñëwee, comme que Firawna mi ñu ko booleel ay njabar la, moom itam projet mooy dajj ay njabar.
Kon yonent bu ñëw am nga projet de société, waaye nag da nga bàyyi woon jikko gannaaw. Jikko moo tax yonent bi mujj a ñëw, Yàlla ne ko jikko mooy defar li fi Aadama bàyyi woon, jikko mooy defar li fi Nooxoon bàyyi woon, jikko mooy sàmm li fi Isa bàyyi, mooy bàyyi, maanaam mooy sàmm li fi yonent Yàlla Moussa bàyyi woon. Moo tax crise yëpp base bi moo doon crise morale. Bu jikko yàqoo lépp yàqu, moom laa la waxoon. Bu jikko yàqoo société bi yàqu, économique du baax, politique du baax, dara du baax. Gis nga suñ coow li, suñ politique bi ngeen coow li, ñu ne élection yoo xam ne des na 5 mois ca gannaaw, waaye fi mu ne tàmbali nañ ko tojante bopp bee xuloo bi. Moral, jikko yi, jikko yi, jikko yi, jikko yi. Su ko defee mu mel ni Yàlla woote ci nag ki gëm Yàlla juróomi yoon. Yaa ayyuha alladina amanu am na ci saar bi juróomi yoon. Su ko defee mu mel ni loolu yëpp mu nekk ay baasu tegiin, baasu moral yu rafet yoo xam ne Yàlla yar na ci nit ki individu, mais yar na ci encore société bi, yar na ci itam jullit bi yan comportement la war a yore digganteem ak yónnent bi, waaye jullit bi yan comportement la war a yore ak umma sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy mbokki jullitam yépp. Bi ci njëkk mooy topp Yàlla, topp yónnent bi. Yàlla kenn du ko jiitu, yónnent bi kenn du ko jiitu ci mbir yi. Gis nga ko, Yàlla kenn du ko jiitu ndax mooy borom, yónnent bi kenn du ko jiitu ci mbir yi. Wolof Njaay day wax ne borom ndékki ku ko njëkk a yeewu di nga tëddaat. Waaw kay, borom ndékki kenn du ko njëkk a ndékki, ñu bàyyi ci xel. Kon mbir yi kenn du ci jiitu sunu borom ndax mooy borom, waaye mbir yi kenn du ci yónnente rasulullahi parce que mooy rasulullahi. Su ko defee mu mel ni màggal yónnent bi, màggal yónnent bi, teg ko fi ñu ko war a teg, teg ko palaasam, ak it di teey ci information. Même ni ngay recevoir information, surat bi dina ko jàngale. Adduna bi yëpp ay information la. Ñaata guerre lañ taal ci information yu baaxul? Boo demee ca Amérique bi ñuy attaqué Irak, ku ñuy tuddee George Tenet, George Tenet moo yore woon CIA. George Tenet moo yore woon CIA, moo wane woon ne Saddam Hussein dafa yore ay armes chimiques. Bi guerre bi jeexee, américains yi xuloon nañ ci, nee nañ information bu baaxut la, ndekete amul. Gis nga ko ak lañ la fa dee ci ay américains ak la fa yàqu ci àdduna bi yëpp, fausse information la woon. Moo tax Alquran di jàngale ñuy tey ci naka la ñuy recevoir information. Bari na guerre yu tàkk, information moo ko taal, information yu baaxul. Te information mooy naafeq ak bëgg a jaxase doomu adama yi. Alquran dina tere xeebaate ci diggante nit ñi. Doomu aadama Yàlla da koo teral, koo xeeb mu bañ la, koo xeeb bëggut la, koo xeeb mu bañ la. Doomu aadama kenn du ko marginaliser, soo ko xeebee rek mu gis boppam. Kon yooyu dafay indi ay ñëgas-ñëgas ci société, Alquran ñëw di ko tere. Alquran dina tere itam tahrimu tajassus, li ñuy tuddee agent secret, topp nit ki rek di ko lunjut, lañ bët lu ñu nit ki fu mu dugg, lu mu wax, fu mu jaar, lu muy def ak topp nit ki rek. Wax dëgg Yàlla, Alquran dina tere jëw, jëw dina tere encore ñaaw njort. Yooyu yëpp dafay jikko yoo xam ne dafay xejamal société. Société bu mu nekk rek du équilibre, du am équilibre, du baax ci dara. Ndax it xeebaate, naka noonu di lunjutu nit, di jëwaate ak ñaaw njortu, jikko yu bon la yoo xam ne dafay tas ab société. Moo tax Yàlla tere wax dëgg Yàlla jikko yu mel noonu ci li nga xam ne tey moo nekkoon, nga xam ne tey moo nekkoon suratul Xujurat, ngir tabax ci ab société. Muy jeexee ci waada Allahu alladina amanu, te Yàlla dig ñi gëm Yàlla te yore jikko yu baax yi. Yaa ayyuha alladina amanu, gis nga ko, pour yooyu yëpp dafay nekk ay jikko yoo xam ne maanaam Alquran daf koy jàngale. Mu ëmb nag moom surat bi li surat yi wàccoon Madinatul Munawwara ëmb. Ay xam ne saar yi makkiya bokkul ak madaniya. Makkiya li ci gën a bari pas-pas, iman, tawxid, baas, yooyu la saar yi wàcc Makka di jàngale. Mais saar yi wàcc Médina yëpp dafa ñëw pour organiser société ak teg ay loi, li ñuy tuddee législation. Dafa ñëw pour teg ay législation, ahkaam yu bari. Saar yi wàcc Médine, ndax yu Médine yonent bi am na état. Makka nag amuloon état, da doon woo nit ñi, mais Médine am na état. Te état ñetti ponk ñoo téye état. Boo amee suuf, am population bu dëkk ca suuf sa, da ngay am li ñuy tuddee constitution. Ñett yooyu may baasu état. Boo amee suuf, Suuf si am population bu ko dëkkee, da ngay am na constitution, te mooy li organiser nag nit ñi ci seen wàllu dëkkin. Madinatul Munawwara, yonent bi amoon na suuf, ndax waa Medina recevoir nañ ko, d'accord nañ pour mu teg fa état islamique am. Population am na, léegi nag day teg constitution boo xam ne ci Alquran la ko jëlee. Moo tax sorat yi nekk Madina yëpp dafay ñëw pour organiser wàllu société. Moo tax saar bi Madinatul Munawwara la wàcc. Li koy tax a traité, maanaam léegi li muy traité rek mooy ahkaamu shar'iyya li kawniha madaniyatayni. Gis nga ko, ahkaam tataallaq bi tanzim al mujtama al islami ala asasin matinin min atarbiyati al qawiya. Gis nga ko, tëralin yoo xam ne dafay organiser société islamique, teg ko ci ay base yu dëgër, base yu dëgër ak éducation bu dëgër. Jàngale itam axlaaqu rasina, mooy jikko yu sell, jikko yu moral, jikko yu rafet, jikko yi gën, te moytu jikko yi gënut. Ba ñu tuddee ko suratul axlaaq, gis nga ko, mooy suratu moral lañ ko tuddee. Muy jàngale makarimul axlaaq, di jàngale riayatul adab, ay discipline li ñuy tuddee civisme, di jàngale itam yi. Yooyu yëpp nag daf ci am na xaas, am na am. Bu ne xaas mooy dafa xam ne moom lañ ko jagleel ku demee ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Am mooy loo xam ne du képp kuy jullit rek ci àdduna bi moom yaa ko yoreel. Su ko defee mooy li am relation ci yonent bi ak xeetam. Moom la Yàlla njëkkee woon ne yëf yi bu ci jiitu Yàlla, bu ci jiitu yonent bi. Waaye nag yëf yi bu ci def lu bokkul ak la yonent ba defoon, ndax yow xamoo, yonent bi xam. Yow yónni wuñ la, yonent bi lañ yónni. Moo waral yaa ayyuha alladina amanu la tuqaddimu, gis nga ko, dinañ ci ñëw. Dina jàngale itam nag yonent bi, wax dëgg Yàlla, boo jàkkaarloog moom da ngay wàcce sa baat. Ku respecté sa kilifa du doo toog di yuxu. Moo tax mu ne xafdu sawti asna xitaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Booy wax ak yonent bi da ngay wàcce sa baat ngir màggal ko. Kenn du toog ak sa kilifa di yuxu, di yuxu ca kaw, maanaam du tegiin. Kon màggal yonent bi bokk na ci boo toogee ak moom nga wàccee sa baat, nga teey. Yaa ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, dinañ ci ñëw. Di sàkku itam ci jullit ñi, yonent bi bu ko kenn tuddee Muhammad. Muhammad sàllalu la, sàllalu wax sàllalu. Xale bu woowee yaayam turam dañ naan kenn du sàllalu sa yaay wala kenn du sàllalu sa papa. Yonent bi doo ko tuddee Muhammad moom. Léegi rasulallah moo gën a sell, wala nabiyallah wala safiyallah. Alquran day Muhammad, yaa Muhammad amu ci. Mosoo fekk ci alquran fu ko Yàlla di woowee yaa Muhammad mook. Yaa nabiyallah, yaa rasulallahi rek la ko Yàlla woowee. Su ko defee mu mel ni loolu teggi in la, wax dëgg Yàlla, yu ñu war a dundale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kun ya rek, kun ya taaziman wa ihtiraman lahu. Ne wàcce sa baat ci yonent bi, wàcce sa baat booy wax ak yonent bi ci taqwa la bokk. Inna allazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtaxana lahu qulubuhum li taqwa. Gis nga ko, kon wàcce sa baat ak yonent bi ci taqwa la bokk. Moo tax di maanaam léegi di ŋàññi itam imtinaan ala Allahi taala wa rasulihi. Imtinaan mooy nga dugg ci lislaam bi, wan yonent bi ne ko li ma dugg moo tax mu am doole. Loolu mooy imtinaan. Yow kay déedéet, yow Yàlla la baaxee nga dugg ci l'islam bi. Kenn duggut ci pour yokkal yonent bi lenn. Soo gisee ne li nga ciy def moo tax l'islam bi avancé rek, su boobaa yàqule nga. Kon kay lu ci nit liggéey Yàlla la baaxee. Yow kay yow la Yàlla baaxee, waaw kay, waaye du yow baaxee woo diina ci yow mukk. Loo ci def Yàlla la baaxee, mais du yow yaa baaxee diina ji. Ndax daf ci am ñoo xam ne bu ñu dugg si waan dañ la wax yonent bi ne ko voilà léegi dugg si na. Waaw, dugg si nga après wane ne dugg si gi ma dugg si wala dimbale naa la. Déedéet, yow sa bopp nga dimbali, waaye dimbale wala yonent bi ci dugg ci l'islam. Ndax nit ki day def ne lu mu dugg rek gis ci boppam. Loolu léegi gis ci diina ji, boo ci gisee sa bopp yemee yàqule nga, yàqule nga wax dëgg Yàlla. Yow kay loo ci def rek Yàlla la baaxee, waaye yow baaxee woo Yàlla, baaxee woo diina ji. Su ko defee loolu yamunnuna alayka islaamahum dina ci ñëw. Muy waxtaan itam ci adabul ijtimaaiya al amma, ay discipline sociale yoo xam ne nit ku ne rek ci société bi la jëriñ. Bu ñu ko bañee dund rek société bi dafay ñëgas. Mooy relation diggante nit ki ak moroom. Ñunu neen suñuy relation, suñuy liberté, ñu koy yemale ci fi sa liberté tàmbali. Waaw kay, ne li ñuy tuddee liberté totale moo amut fenn, ndax sa liberté mu ngi jeexee fi sama liberté tàmbalee. Ndax loolu mooy respecté diggante nit ak nit.
Su ko defee bi ma fiihi taqrir fadilatu zammi wa rasila pour diggante, pour taxawal société bu baax, société bu baax, mujtamaul fadil. Gis nga ko, di digal it jullit ñi ne leen nag information yi day leen ji tey de, waxoon naa la ko, bu leen di déglu ay rumeur. Rumeur tas na adduna bi, rumeur dafay tas adduna, ndax rumeur ay nafeq ñoo koy def, nafeq yi ñooy tasaare ay rumeur ak ay kàccoor. Mu ngi gën a bari nag ci internet bi actuellement, ne koo bëgg a yàq rek da ngay defar vidéo dugal ci internet bi, wala nga dem jëli compte nit def ca lu ca borom defut. Yooyu yëpp ba ko yónnent bi ko alquran di wax bari na, booba internet amagul. Yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Gis nga ko, information ni ngeen koy traité, waxut yow mi koy joxe de, mais yow mi koy recevoir nga xam ni ngay recevoir information. Joxe bi moom information mën na jógee fu nekk, mais yow mi koy recevoir nag, waaw kay, Yàlla moom yow lay waxal, yow mi koy recevoir moom yow lay waxal. Muy wane itam ne xëccoo boo amee ci société, nit ñi dañoo war a taxaw defar, mooy almunasaat ad-daxiliya dafay am, ndax nit matul. Sa kër sax léeg-léeg nga toog am ay problème ci si biir kër, yaag sa soxnaak say doom ak rawatina ak biir société. Yàlla mu ne loolu bu amee ne ñëpp jóg, seen jóg nag seen mooy defar, mooy réconcilier, ñu fexe defar, fexe ba société bi mu tas, ndax ay nit bu fekkee xaajaloo am na, bu kenn seetaan, boo seetaanee bu société bi tasee, tu es responsable. Moo tax kon faddu nisaa daaxiliya bayna fi'atayni mutaqaatilayni min al muminin huwa al islah. Gis nga ko, ñaaru jullit ñu seen gis-gis, ah su boobaa da ngay defar. Adduna bi yëpp ci loolu lañ nekk actuellement. Gis nga bi Yaaye Jammeh ne du lànk du dem CEDEAO, waaw kay, Abdoul Aziz ci Mauritanie, ah dem na de, wax dëgg Yàlla, ngir defar. Alpha Condé, waaw kay, ñoo ñëpp de dem nañ. Ah seen dem booba nag mooy defar, mooy nax ko pour mu dem. Moo tax jàmm ji del suwaat Gambie. Gis nga ko, loolu la alquran jàngale, loolu la alquran jàngale. Ba problème amee mais nañu dem. Boo demee fële ci Syrie, ku ñuy tuddee Di Mistura, Di Mistura, Di Mistura, moom la Nations Unies envoyé mu nekk seen mabaus, moo nekk diggante Syrie, ci diggante muarada bi ak nizam bi, diggante opposition bi ak Bachar al Assad. Ñu nga fële ca Astana di waxtaan, buñ fa jógee dañuy def Genève. Kon moom it li mu bëgg mooy diggante bi ñu waxtaan rek pour jàmm am. Kon loolu Nations Unies jël, nga xam ne tey moom la ñuy doxalee ci àdduna bi yëpp. Alquran ba mu koy woote Nations Unies amagul, ba ko alquran di woote Nations Unies amagul. Nations Unies 1940 yi la commencé, yaakaar na, defe naa ci 40 yi jëm début 50 yi ci la tàmbali. Kon nga gis ni faddu nisaati daaxiliya bayna fi'atayn al mutaqaatilayn min al muminin mooy lan? Al islah, mooy fexe ñu defer, mooy fexe ñu defer. Qitaalu fi a baaxiya, gis nga ko, xata tauda li safi al jamaati wal waxda. Alquran li mu bëgg mooy nañ fexe ba nit ñi nekk benn. Ba tax na ku nar a xaaj mbooloo mi rek, maanaam léegi di indi histoire, bu ñu la jubalee lanko, alquran nee na ñëpp def coalition duma la pour nga arrêté. Parce que jàmm nag loo ko jëndee jàmm ko ëpp, wax dëgg Yàlla. Jàmm loo ko jëndee jàmm ko ëpp. Maag yow ñu ngi jàppante, àdduna bi yëpp ñëw nañ wax, ah man bàyyi naa, yow nga ne doo lànk, yow nga ne doo bàyyi. Alquran nee na nañ la duma nga arrêté jëf yi, ndax jàmm loo ko jëndee jàmm ko ëpp. Jàmm léeg-léeg ñu jënd ko sax ci ay arme, bàyyi ci xel. Jàmm léeg-léeg ñu yëkkati ay arme pour jàmm am, mënta ñàkk ndax àdduna la. Moo tax la ko jiitu nag mooy waxtaan, négociation moo, maanaam négociation moo jiitu, négociation moo jiitu. Bu négociation bu kenn lankee nag, ah alquran nee na nañ dal ci kawam. Jàmm bu jaree arme rek ñu yëkkati arme yi, mooy wa in taifataani min al muminina ixtatalu fa aslihu baynahuma fa in baxat ihdahuma ala al uxra fa qatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillahi. Suñ d'accord ci négociation yi arrêté, baax na. Bu ñu négocier mu lànk, Yàlla mun a jël leen arme yi, ndax jàmm loo ko ëppee rek, loolu loo ko jëndee rek, wax dëgg Yàlla, jàmm ëpp na ko. Waaw, yaaya gaa yi dañ dugg Gàmbi yor seeni arme, moo tax mu neex a waxal. Waaw kay, ñuy wax mu lànk bi gaa ñu duggee Gàmbi yi yaaye neex nay waxal, wax dëgg Yàlla. Moo tax arme yi léeg-léeg mu jënd jàmm, daf koy jar léeg-léeg. Su ko defee muy yëkkati itam moom saar bi di wane qiyaamu rabitatil ixa wal wuddu bayna al muminin. Gis nga ko, fraternité ak bëggante bi war a nekk ci diggante ñi gëm Yàlla. Fraternité Ak mbëggeel bi war a am ci diggante ñi gëm Yàlla. Di moytu ndekoloo société bi bu mu tas, bu ñu ko bàyyi mu tas. Bu kenn yëkkati fitna encore ci diggante société bi. Kenn ku ne bu fekkee ne am nga kàddu gu ñaaw gu yàq, denc ko. Société bi lim soxla ci yow mooy kàddu guy defar. Ndax it nag kàddu gu yàq dafay indi mbañeel, dafay indi sibanti, ku nekk bañ sa morom, ah, ngir lan? Xeebante beeg, saboté wante beeg, wax yu ñaaw yeeg ak di tuddee nit ki tur wu ne, yooyu dafay indi mbañeel. Te mbañeel bu nekkee ci société, defe naa ne société buy gaaw a xeex ci seen biir la. Moo tax kàddu yooyu di ko indi, Alxuraan ne bu ko kenn wax. Moo xam ci diggante góor ñi la, moo xam ci diggante jigéen ñi la. Bu kenn ñaaw njortit ci sa moromu jullit, déedéet. Wala ngay def tatabu awraat. Tatabu awraat mooy ngay luñutu nit ki, wala nga di ko jëw, wala koo xam ne dafay rambaaj. Rambaaj mooy ne ci diggante àdduna bi yàq. Bëgguloo am na ñoo xam ne maanaam àdduna bi, dëkk bi di ñàkk juboo, ñoom ci la ñuy dund ñoom. Dëkk bi ne ci tension, ci la ñuy dund, ndax bu ñëpp nekkee ci jàmm rek, ñoom dootuñu am dépense ñoom. Il faut nga dem ci diw wax ko wax bu neex, mu may la benn 1000 francs, nga demaat ci diw wax ko 1000 francs. Bu ñëpp juboo ba amatoo loo wax, mais dootoo am 1000 francs. Moo tax jikko yu bon yooyu yëpp société bi daf ko tere. Yàlla di wane ne mabda'u ixaali insaan, nit ki seen fraternité fan lañ ko war a jëlee. Fraternité lii tax nga bokk ak nit, li tax nga jàpp nit ki muy sa mbokk, fan la war a jógee? Xam nga léeg-léeg niroo la yére sax dina tax. Dafa am benn xarit, sama benn xarit, benn waay maa nga xamanteeg moom. Defe naa maa ngi moom ñoo fi mujjee yore Honda. Ma yeboo maa ngi moom ñoo fi mujjee yore Honda. Honda maa ngi moom ñoo ko fi mujjee yore ci Honda yu njëkk ya. Sama bos niroog moom, may dajeeg moom ci circulation bi rek. Bu dajeeg man rek, ndeysaan, klaxonné ma, klaxonné ko, waa ji moom mujj xaritoog moom parce que ñoo niroo Honda maag moom. Kon niroole yére ak niroole ay mbir dina tax ngeen xaritoo. Yàlla nag mu ne nit ñi ñoo bokk borom bi, ñoo bokk Yàlla. Nañ mbokkoo gi nañ ko di jëlee ci bokk Yàlla te bañ koy jëlee feneen. Bokk Yàlla daa war a doy. Bokk borom, bokk Yàlla Allah, bokk rasul sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko fa jëlee rek mu dëgër, waaye buñ ko xeebee rek feneen foo jëlee mbokk gi rek, kenn du bokk ak sa morom. Kenn du bokk ak sa morom, ndax ku ne nag am na loo gëm, te la nga gëm da nga koo fonk, te dara du tax nga bàyyi ko rek ci àdduna bi. Moo tax Yàlla mu ne seen yooyu bàyyi leen ko te ngeen bokk Yàlla, bokk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy tax mbokk gi dëgër, mooy tax fraternité bi dëgër. Moom la waxoon ne innamal muminuuna ixwatun. Waaw kay, innamal muminuun ixwatun. Waaw kay, muminuun ak indi musaawaat bayna shuubi wal afraad min muxtalifi al ajnaas wal alwaan wal anasir. Population yëpp, Yàlla mu ne wax dëgg Yàlla ñoo yem, population yëpp ñoo yem. Indi yemu, yemu.
Bienvenue sur la plateforme de configuration.
Kii pël la, moo xam kii joolaa la, moo xam, moo xam, moo xam kii dafa ñuul, kii dafa weex, wala élément yi yéen a ko wuti, mais nee na yéen ñëpp yéen a yem. Niroole couleur, wuute couleur tekkiwul ne da ngeen a woro. Yéen ñëpp doomu aadama ngeen. Yéen ñëpp doomu aadama ngeen. Mos naa ci def benn conférence fële ci Kolda, def ci conférence fële ci Ziguinchor. Wax dëgg Yàlla, conférence boobu joolaa yeeg ñi nga xam ne ñoom ñoo jaxasoo ci population Ziguinchor ñëpp rafet la woon nañ ko. Waaw, ma ñibbi si ndeysaan, renseignements généraux yi téléphoné Chérif El Walid, rahmatullahi alayhi, Chérif El Walid Sey, Yàlla na ko Yàlla xari àjjana. Chérif El Walid Sey mu woo ma ne ma da nga defoon conférence Kolda. Ma ne ko lu xew, ba jàmm la? Mu ne ma non, gars yi rafetlu nañu ko parce que ca temba la. Gars yi rafetlu nañ ko. Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, ndax gars yi rafetlu nañ ko. Ndax kii dafa am kii joolaa la, kii pël la, kii tukulóor la, kii séeréer la, kii nangam ak nangam. Kenn ku ci xeeb sa morom rek, ka ca des gis boppam. Boo demee Sénégal, séeréer pire la, tukulóor pire la, wolof pire la, bambara pire la, man pël pire la. Ku ne rek la nga doon pire nga ca, ñu bàyyi ci xel. Waaw, soo ma bëggee def nag royal, yow nga doon pire, mais du sotti. Man bambara pire la, man wolof pire la, man séeréer pire la. Kon ku ci doon royal amul. Kon nit ki boo ko xeebee rek mu bañ la. Moo tax ma ne la marginalisé baaxul. Société bu maanaam société boo ko beddee rek mu gis boppam. Tahmish, li ñuy tuddee tahmish baaxul. Te mooy nga marginalisé aw xeet wala nga marginalisé doomu aadama. Soo ko defee rek yaay premier noonam. Nit ki da nga koy xëcc wan ko ne ko bokk nga, déglu xalaatam, associé ko ci yëf yi. Soo ko defee rek jàmm am, mais soo ko beddee rek mu bañ la. Moo tax mu ne ma les renseignements généraux boobu ci jamonoy Abdou Diouf la woon de, jamonoy Abdou Diouf. Les renseignements généraux dañ ma woo, ma ne ko mbaa dafa ma toj toj, mu ne ma non, c'est bon.
Parce que thème bi la, wax dëgg Yàlla, ca Kolda, ca Ziguinchor. Su ko defee mu mel ni loolu yëpp parce que xeebante ak bañante ak jàpp ne yaa ma gën. De waa ji nee na bu la nit di jaay maa la gën maam, xaar ko ca Adama. Ku lay jaay ne moo la gën maam rek, xaar ko ca Adama, ndax moom am na maam ju génn Adama, wala yow am nga maam ju génn Adama wala déet. Ah, su ko defee nag la ci Yàlla waxoon, wa laqad karramna bani Adam. Waaw kay, yow nga bokk ci bani Adam, nit ñëw bëgg lay toroxal, soo amee fulla doo ko nangu. Oto ñu ne bul jàpp ne yaa gën kenn, mais bul jàpp ne kenn gën na la. Loolu mooy doomu aadama de. Bul jàpp ne yaa gën kenn, waaye bul jàpp ne kenn gën na la. Soo ko defee rek di nga xam sa bopp, wax dëgg Yàlla, mais di nga respecté keneen, parce que jàppoo ne yaa gën keneen, mais jàppoo ne keneen na la gën yow itam. Ndax gënante ba du ca Alxuraan nee na gënante ci aw askan, gënante du ci askan, gënante du ci ëpp la matériel, gënante mu ngi ci taqwallahi. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Te taqwa nag, wax dëgg Yàlla, du yëre bu ñuy sol, taqwa du dara, taqwa du koppati, taqwa du pantalon, taqwa du veste. Ñu bàyyi ci xel. Taqwa sa digganteeg sa borom la ak comportement ak sa digganteeg nit ñi. Su ko defee yi ñuy gënante yépp, fi nit ñiy pesé ak fi Yàllay pesé du benn. Fi Yàllay pesé nit ki gën bokkul ak fa Yàllay pesé nit ki gën. Su ko defee loolu yépp, wax dëgg Yàlla, maanaam mooy li am. Dañuy wax ne ndeysaan Omar Foutiyou Tall, Omar Foutiyou Tall radiyallahu anhu, ci seen jàngale gu rëy googu, dëkk ba mu demoon, ñu ne dëkk ba mu demoon, ndeysaan, yor benn dokk rek, yor benn dokk ak benn samba sembe ak ay dalli karbat. Bi mu taxawee ci kër gi di ñaan ndox, dañoo tànk ndox jox ko ko ci buntu kër ga, waxuñ ko ne yegsil. Moom ñoom nag nitu Yàlla lañ, mun naan ndax ndox rek, ndox moom ndox doo nga ko yitteel, mun naan rek ne albarka daal di dem. Beneen yéen mu ñëw toilettu, waaw kay, sol yére yu rafet ndeysaan ak koppati mi. Bi mu yegsee ci kër gi mu ñëwoon ñaan ndox, dañ la ko yegsil ci biir, ñu ne ko yegsil, mu yegsi toog, ñu tànk ndox jox ko, mu ne jox leen yére yi ma sol, jox leen yére yi mu sol, ndax man maa fi jaaroon weer nangam, heure nangam, ngeen jox ma ndox mi ci buntu kër gi ci naaj wu tàng wi. Tey mu ñëw changé, ngeen ne ma kay toog. Mu ngi leen di jàngal. Kon yëf yi du ci ay comportement, du ci ay dara ak ay yére, ay veste ak ay karwaat, déedéet. Yooyu looy suturalee sa yaram la, loolu looy suturalee sa yaram la, mais tekki woon ne ci ngay gënee doomu aadama. Ju bàyyi ci xel. Moo tax yooyu yëpp Alquran daf ñuy ñëw di ju jàngal loolu. Moo tax mu ne musaawaat bayna shuubi wal afraad min muxtalifi al ajnaas wal alwaan wal anasir, fala adawata wala tabaqiyata wala unsuriya. Gis nga ko noonoo warul am. Classe sociaux yi ñuy def, sa classe sociaux warul tax nga yaakaar ne yaa gën. Affaire boddi konté déedéet warul am. Innama tafadul bi taqwa wal amali saalihi wa makarim al axlaaq. Gis nga ko, nit ki loolay gëne, mu ne mooy taqwa ak ku la gën a dàq jaamu Yàlla, gën lay dàq def lu baax, gën lay yore jikko yu sell, kookoo la gën. Saar bi nag di jeexalee ci kalaam anil arab. Arab xam naa mooy kaw kaw, li ñuy wax kaw ca kaw ga, nga xam ne xam nga man badaa jafa, waxoon nañ ko, man badaa jafa, ku dëkk ci ku sori rek da ngay kaw kawe. Léeg-léeg xel yu bari dafay xaw a manqué, malgré que jamono ji kaw ko amatul, adduna bi lënkaloo na. Mondialisation bi tax na léegi nitu kaw yi ñoo gën a yeewu sax nitu tax yi, ndax it nag adduna bi yëpp benn village la. Kama yaqulun al alam asbahat qarya wahida. Gis nga ko, adduna bi yëpp benn village la. La xew Washington, boo xëyee sa kër yow ci ngay fanaan, yaag Washington, yow ak yéen ak waa Washington yéenay waxtaan, yéenay weccoo xalaat, ñu ngi lay gis, yaa ngi leen di gis. Kon adduna bi lënkaloo na. Mais bu njëkk nga xam ne adduna bi lënkaloowul, ku la gën a sori ca àll ba moo la gën a ñàkk information. Moo tax léeg-léeg ñu naan ko yow kaw kaw nga, may ndekete kaw kaw nekkul ci dëkk àll, kaw kaw ci jikko la, kaw kaw ci jikko la, nekkul ci dëkk ba nga dëkk. Mais ba jamono yi arab yi nag mooy waa kaw kaw yi nga xam ne ndeysaan sori nañ Makka, sori Medina, civilisation bi xaw na des, nitu àll lañu. Ñooñu nag la Alquran doon leeralal diggante iman ak islam, diggante iman ak islam. Alquran nee na du benn. Di tudd itam ay critères ñi gëm Yàlla, di ko teg ci ay sart yu mat sëkk, te mooy al imaanu billahi wa rasulihi wal jihaadu bil maali wa nafsi fi sabilillahi. Gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm benn Yàlla, am tawhid la cay aju, gëm rasulullahi, teg tànkam, teg sa tànk ci sunnaam, ak di jihaad ci sa alal. Jihaad du fi jógee de, jihaad du fi jógee de. Tubaab yi nag nax nañ ñu, tegal nañ ñu ay jihadiste. Léegi boo ne jihadiste rek ñu ne mooy maanaam mooy dëmm ba, mais jihaad ci l'islam la bokk.
Mais ci looy jihaad? Mu ne ci sa alal moo jiitu. Wa nafs, sa bakkan doog a ñëw. Jihaad ci bakkan nekk na ci tàggat sa bakkan. Tàggat sa bakkan ba mu tere li Yàlla araamal mooy premier jihaad. Waaye jihaad ci itam dina doon bu l'islam soxlaa nga joxe sa bakkan. Du fi jógee feeg alxuraan nag fi mu ngi fi, ñu bàyyi ci xel. Feeg alxuraan ne mu ngi fi, mu ngi fi, mais nag ci naka du tom nag di takk ay bomba comme yi fi xew. Waxuñu yooyu. Yi fi xaw xëy na yu ci bëri yeneen la. Politique bu ñu laxas mbubam l'islam la. Mais ñu bàyyi xel ne ci jamono yónnent bi jihaad bil mal dafee nekk. Gis fu l'islam bëgg a toroxee nga génnee ay milliards def ko fa. Loolu bari na fi ba léegi mu ngi fi. Fu l'islam bëgg a sonne, fu jullit bëgg a sonne nga génnee say milliards. Su ko defee dal di faj gàcce l'islam. Loolu jàgg na fi am ba léegi mu ngi fi. Wa nafs, tàggat sa bakkan nag yow itam. Waaye nag itam sa bakkan jaral la, bu l'islam soxlaa nga joxe sa bakkan, du fi jógee mukk wax dëgg Yàlla. Waaye waxuñ nag tëb rek mere ab président rek commencé takk bomb naan jullit jullit ñi l'islam l'islam pour bëgg jullit ñi jàppale la. Loolu itam lu ñuy lijjanti la. Su ko defee muy wanit man na gi ma la waxoon. Wane yónnent bi ne dugg gi ma dugg si wala jàppale naa la, déedéet. Jàppale wuloo yónnent bi, yow Yàllaa la jàppale nga doon ab jullit. Waaw kay. Yàllaa la jàppale kay. Waaye yónnent yi moom jàppale wuloo ko mukk. Ndax it nag noo mën a mel, yónnent bi am na ci ñu la raw ay millions. Noo mënta mel ak noo mënta xam ak loo mënti def ci diine ji, rasulullahi am na ci ñu la ëpp ay milliards yi personnes. Kon duggoo ci l'islam bi pour yokk ci lenn wala nga dugg tax mu soppeekoog mu mel neen, yow kay Yàllaa la baaxee. Waaw kay. Su ko defee mu mel ni loolu yëpp wax dëgg Yàlla jàng nañ ko ci li nga xam ne te moo nekkoon suuratul Xujuraat. Bu ñu ñëwee ci baqatun min al adabi al xaasa fi muamalati nabii sallallahu alayhi wa sallam min qibali al muminin ala asasin min al tawqir wal ihtiram wa taazim. Foofu la njëkkee. Discipline suñ digganteeg yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yónnent bi cër bi ñu ko war a jox, teg ko ci wekk ko, wekk ko, wekk mooy nga respecté ko ak màggal ko, teg ko palaasam moom yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu, gis nga ko ba muy santaane ñi gëm Yàlla, ñoom la Yàlla sant. Yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi gëm Yàlla. Waaw kay. Ndax it yenn yi ku gëm Yàlla ko mën a def, ku gëmul Yàlla mënoo respecté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laa tuqaddimu mooy bu leen jiitu, bayna yaday llahi wa rasul, bu leen taxaw ci kanam Yàlla ak yonent bi. Mbir yi kenn du ci jiitu Yàlla, mbir yi kenn du ci jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla mooy borom, rasulullahi moom mooy rasulullahi. Kon kay bu ko jiitu wax dëgg Yàlla ci mbir yi, sa kilifa buy dox, wax nañ ne même buur yi bu ñuy dox bokkul ci teggeen nga jiitu leen. Xanaa sécurité bi rek ñoo leen di jiitu, mais yow doomu aadama lambda boo ko jiitoo rek ñu duma la wax dëgg Yàlla, parce que du teggin. Macky Sall boo génnee xanaa sécurité bi, mais ku dul sécurité bi boo ko jiitoo ñu duma la. Waaw, kon kay kenn du jiitu sa kilifa. Kon bu Yàlla new yëf yi bu leen ci jiitu Yàlla ak yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, defe na wattaqullaha, ragal leen Yàlla. Gis nga ko bam ne bu leen jiitu Yàlla ak yónnent bi, daf ne ragal leen Yàlla, ndax inna Allaha samiun alim, Yàlla ngi dégg de, Yàlla ngi xam de. Gis nga ko waxta yaa ayyuhal muminuuna imanan saxiixan, yéen ñi gëm ngëm gu wér sëkk, laa tataqaddamu wala tataajjalu bi qawlin aw xukmin aw qadain fi amrin ma aw fi'lin qabla qadaa illahi taala wa rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Bul yàkkamti ci kaddu, wala bul yàkkamti ci atte, bul yàkkamti ci benn mbir li jiitu nga ciy xam lan la ci Yàlla atte yonent bi. Moom la Axdari waxoon, Axdari waxoon na ko ci du jaadu ci mukallaf muy jëf-jëf te xamut lu ci Yàlla atte ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du jaadu ci ku gëm Yàlla muy jëf benn atte te xamut lu ci Yàlla atte ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon benn wax, benn jëf, dara bul ci jiitu dara te xaw gëstuwuloo ba xam lu ci Yàlla wax ak yonent bi nga doo koy def. Soo jëlee sa initiative defal sa bopp rek, jiitu nga Yàlla, jiitu yonent bi. Te mbir yi nag yow xamuloo, yow yónni wuñ la, moom laa la waxoon, yónni wuñ la, Yàlla tànnut la yónni la. Yàlla def na la ki ma tànn jox ko yépp, yow roy ko yow. Moo tax fa rubama taqduuna bi gayri xaqin, ndax boo jiitoo Yàlla nee na di nga àtte ci lu doonul dëgg. Wattaqullaha fi kulli umurikum, gis nga ko.
Wattaqu llaha fi kulli umurikum wa raqibuhu fi adami taxatti ma lam ya'zan bihi llahu taala wa rasulihi. Kon nee na del surveiller Yàlla ci sa lépp te bul teg benn jéego te xamuloo fan la lan la ci Yàlla wax d'abord. Axit fa inna Allaha samiun li aqwalikum mais alimun bi afalikum wa niyatikum la yaxfa alayhi shay'un minkum. Gis nga ko, Yàlla dégg na seen wax yépp, jëf yépp, intention yépp, Yàlla moom la Yàlla xam, seen lenn umput seen borom. Kon bul ko jiitu. Moo tax nee na kon loolu Yàlla day tere tere gu leer nañ ne bu kenn wuuteeg Alquran fi muxaalafatil kitab, moom lay tere, wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee mu mel ni tudd gim tudd gannaaw Yàlla ak yónnent bi, ah mais Yàlla kay la ñuy am ci moom ci yónnent bi lañ koy jëlee, ndax yónnent bi muballighun anillahi taala shar'ahu wa diinahu, moom la Yàlla dénk diina ji. Diina ji Yàlla yónnent bi la wóolu, moom la ko dénk. Moo tax bi mu ne bu leen jiitu Yàlla, daf ci teg ak yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom la Yàlla wóolu, moom la Yàlla dénk. Am déet? Moom la Ibnu Abbas ne laa taqulu xilaafal kitaabi wa sunna. Gis nga ko, li mu bëgg a wax mooy bu leen wax lu wuuteeg Alquran ak sunna. Wala mu ne laa taqdu amran duna Allahi taala wa rasulihi min shara'i diinikum, bu leen atte benn mbir mu bokkul ak la ca Yàlla atteeg la ci yonent bi atte ci seen mbirum diina. Moo tax ñu ne aaya bi kon shamila tartibu masa ay masadiril ijtihad, masadiril ijtihad yëfi doo am sa sañ-sañu bopp rek ne xaaral ma def nangam, déedéet. Yëf yi wax dëgg Yàlla, ah da ngay góorgóorlu. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jël Muaas ibnu Jabal. Muaas ibnu Jabal ci saxaaba yi la, mu nga dëkk Yaman. Yonent bi jël ko yónnee ko Yaman. Bi mu ko yónnee Yaman comme gouverneur, daf ko laaj ne ko bi ma taxkum, yéen ci lan ngeen di atte woo? Mu ne yonent bi bi kitaabillahi taala, ñun kat ci téeréem Yàlla bi ci la ñuy atte woo. Yonent bi ne ko boo ko ci gisulee, mu ne bi sunnati rasul sallallahu alayhi wa sallam, ñu gëstu ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko fa in lam tajid, boo ko ci fekkul nag, mu ne ajtahidu ra'yi, ma góorgóorlu. Yonent bi dóor ci dënnam ne ko alhamdulillahi lazi waffaqa rasula rasulallahi lima yarda rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ko, dóor ci dënn bi moom yonent bi, dóor dënnu Muaaz ibn Jabal ne ko maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne baaxee na rasulu rasulullahi, ndawal ndawal Yàlla, waaw kay, ci li nga xam ne moom la yónnent bi bëgg. Ndax kilifa mën na lay yónni nga dem di def sa yëfu bopp, wala ngay def lu bokkul ak lam la yónni. Yónnent bi boo ko Muaaz ibn Jabal su ko yónnent bi yónni Jaman pour mu ne fa, te yónnent bi Yàlla jox ko Alquran ak sunna, kon Muaaz ibn Jabal ci Alquran ak sunna rek la war, maanaam rek la war a téye waa Yaman. Yu bàyyi ci xel. Te mënu ko ci Alquran, boo ko ci gisul mënu ko ci sunna. Yónnent bi ne ko kontaan na, ndax yow yaay rasulu rasulullahi. Xam nga rasulullahi dafa am ak rasulu rasulullahi. Su moo kon mu ne loolu yëpp li tax yónnent bi kontaan ci mooy xalaatam la mujjee. Waaw kay, xalaatam la mujjee. Xam nga bu noon ko su ma demee maanaam sama yëfu bopp lay def, yónnent bi du kontaan. Mais def ne Alquran moo jiitu, su ma ko ca fekkul mu ne sunna yónnent bi, su ma ko ca fekkul mu ne ma góorgóorlu. Yónnent bi ne ko comme que mujjee nga sa xalaat, kon kontaan naa, kon jiitu woo ma. Kon yëf yi kenn du ci jiitu Yàlla, kenn du ci jiitu yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne ya ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. Gis nga ko, bi mu jógee ci loolu mu ne yónnent bi nag bu leen yëkkati seen baat ci kawam, bokkul ci teggin ba léegi. Fii gis naa ñoo xam ne seeni kilifa dañ leen di yootal, dañuy dem ba ci seen nopp ya di leen wax liñ leen yónni. Ah, rawatina ak rasulullahi nag, wax dëgg Yàlla, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni Isa takallamtum maa rasul fala tarfa'u aswatakum fawqa sawtihi. Su ngeen di wax ak moom, sa baat bu mu gën a jog baatam. Loolu même ñun dañuy toon yar sax sa digganteeg sa papa, sa digganteeg sa yaay. Booy wax ak moom ndànk ngay wax, da ngay ñëw sëgg, waaw kay, ak kersa ga di wax ndànk. Sa yaay itam boo ñëwee da ngay sëgg, mais xëy na yooyu amatul léegi. Léegi bët ak bët a am léegi yooyu amatul. Mais sa kilifa daan nañu wax waaye wàccal sa baat, boo ñëwee da ngay sëgg di wax ndànk ci lam la yónni woon. Teggin yooyu Alquran moo ko jàngale, rawatina ak sunu digganteeg yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne kon isa takallamtu maa rasul sallallahu alayhi wa sallam fala tarfa'u aswatakum fawqa sawtihi, bu sa baat tiim baatu yónnent bi. Lu waral mu ne li anna rafa sawti yadullu ala qillati al ihtisham wa tarki al ihtiram. Gis nga ko, di wax ak nit yëkkati sa baat, la muy wane mooy respecté woo ko.
Respecté woo ko. Wàccee baat ak bañ koy yëkkati dafa bokk ci respecté ki ngay waxal ak jox ko sa cër. Waaye ñun ndeysaan suñ débat yi gis nga ko, da ngay yooxu di yëkkati veste baak di dóor loxo yaag yu kenn xamul, parce que respecté woo ki nga toogal. Moo tax débat yi mënuñ ci jëlee résultat. Débat du question yëkkati veste ak dóor karwaat ak dóor taabal ji, déedéet. La ngay wax pour convaincre sa waay. Léeg-léeg gis débat boo xam ne gars yi dañuy sumi veste yi commencé dóorante kurpeñ. Boo demee ittijaahul muakis da nga koy gis, sumi veste yi dóorante kurpeñ ci, mais loolu kenn baaxul. Moo tax ñu ne yëkkati sa baat di wicci say loxo bokkul ci respecté ki ngay waxal. Moo tax gis nga maanaam bi dafa civilisé. Alquran dafa jàngale civilisation, ñu bàyyi ci xel. Du question yuuxu ak dóor taabal ji, mais xam-xam pour convaincre ki ngay waxal. Loolu nag jarul yuuxu ak dóor taabal ak dóorante kurpeñ, ittijaahul muakis. Moo tax mu ne mooy deuxième teggiin gannaaw bu mu ne bu leen jiitu Yàlla ak yónnent bi. Deuxième ba mooy seen diggante ak yónnent bi, su ngeen di wax ak moom, ngeen xam ki ngeen di waxal moom mooy kan. Yónnent bi du ne maanaam doonu n'importe qui. Wax dëgg Yàlla, sooy wax ak moom nga xam li ngay wax ak moom. Moo tax mu ne wa hada adabu thani addaba Allahu taala bihi almuminin wa huwa adabun mahmudun maa kulli nasin aydan. Yemul ci yónnent bi, mais mboolem nit koy waxal. Jarul yëkkati baat, wax dëgg Yàlla, ak di dóori taabal ak di yëkkati ay veste ak defar réew nekkul ci sol veste, ñu bàyyi ci xel. Veste bu rëy déedéet joxewul résultat. Veste bu rëy joxewul résultat, ñu bàyyi ci xel. Takk karawaat joxewul résultat. Su ko defee mu mel ni yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, nga bàyyi ci xel, wax dëgg Yàlla, am xam-xam, am programme. Su ko defee Yàlla mu ne wala tajharu lahu bil qawli ka jahri baadikum li baadin an tahbata amalukum wa antum la tash'urun. Bu leen yëkkati sam baat comme ni ngeen di yëkkati wante yéenu neen seen baat. Bokkul ak yónnent bi, bokkul ak yéen. Ida kallamtumuhu fa xaatibuhu bis sakinati wal waqaar. Waaw kay, sooy wax ak yónnent bi da ngay wax ak moom ci sérénité ak dal. Waaw kay, ci sérénité ak dal. Waaye bokkul ak sa nit keneen ki ngay waxal comme ni ngeen koy defee, ni ngeen koy defee ci seen dawaayir yi. Yàlla moo ne du loolu. Bu leen ko wax yaa Muhammad, bu leen ko wax yaa Ahmad, mook yaa nabiyallahi, yaa rasulallahi, te wàccee sa baat. Moo tax su ko defee moom la Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, dama ko mos a seetaan, mu ne ñiy tagg yonent bi fi mu ne moom xamatul li xew, xamatul li xew. Ndax di tagg yonent bi mel ni koy tagg xamadi xure ji, xaw ma lan jéemee. Wax dëgg Yàlla bokku ci, bokku ci. Mu ne li ma gis xamatuma ko. Wax na dëgg. Yonent bi boo koy tagg comme que Rasulullah ngay wax, mais da nga koy def ak sakina, da nga koy def ak sérénité ak dal, ndax xoolal ki ngay woy. Mais tëgg yonent bi di tëgg di fecc ak di pàkkar ñi, mais baaxul, baaxul. Tagg yonent bi bokkul ak kuy tagg Birama Xurey Njéeme. Birama Xurey Njéeme bu la neexee door koy tabale di sëgi fecc, mais Rasulullahi ñu bàyyi xel fan lañ koy placé. Ñun Sénégal nag yow fi xew ñu ne loolooy diine ji léegi, loolooy diine ji. Yonent bi du noonu, kenn du ko def loolu. Ci sérénité mën nga tagg yonent bi di am looy dóor, mais ci sérénité, mais di pàkkar ñeeg sa comportement, mais dana war. Loolu baaxul de, baaxul de. Yonent bi kenn du ko def noonu, parce que nag loroo diine ji, loroo yonent yi, mais sa bopp ngay lor. Loroo diine ji, loroo yonent bi, mais sa bopp ngay gaañ. Moo tax mu ne wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Yàlla ne na li tax sa bopp ngay lor mooy li nga yaakaar ne moom nga ciy am lépp sa loraange lay doon te doo ko yëg. Li nga yaakaar ne njariñ nga cay am, Yàlla mu ne lépp sa loraange lay doon, wa antum la tash'urun, te du ngeen ko yëg. Su ko defee kon yaa Muhammad, yaa Ahmad, mook yaa nabiyallah, waaw kay, yaa rasulallah. Te it ba del wax yaa rasula, waxoon naa ko fi keroog. Yaa rasulu kenn du ko wax, grammaire nanguwu ko. Yaa rasuli grammaire nanguwu ko. Soo nee yaa rek neel rasula, waaw kay, yaa rasulallahi la ñuy wax, mais yaa rasulu wala yaa rasulillahi kenn du ko wax. Ñu ne comme que da nga koy tagg, wax dëgg Yàlla fexeel ba xam baat yi nga koy taggee baax na ci. Su ko defee wa taqdiran li muhimmatihi wa risalatihi allati yuballiqukum biha fi sukunin wa hudu wa adami intiaaj wa tabarumu nafsi. Moo tax mu ni kon troisième discipline suñ diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy di ko tudd ci dal, di ko tudd ci sérénité, di ko tudd ci dal, ci sérénité. Mais di tagg yonent bi mel ni kuy tagg Muhammadi Xure Njéeme, xaw ma, je ne sais pas. Cheikh Ahmad Tidiane nee na xamatut li xew, te ça c'est vrai, ku am seetlu di nga xam ne kenn xamatul li xew. Yàlla mu ne an tahbata amalukum wa antum la tash'urun, ndax sa jëf li nga jëf jëpp dafay sippeeku te doo ko yëg. Xam laa la waxoon ne gaañoo diine ji, gaañoo rasulullahi, mais sa bopp ngay gaañ. Moo tax mu ne nahakum allahu an il jahri gayra al mu'tad wa man rafa'a sawta xashyata an yashaba sawaba a'malikum Yonent yi boo yëkkatee sa baat yuuxu, Yàlla mu ne sag yool yëpp Yàlla daf ko yàq, Yàlla du ko nangu, kenn du ko nangu. An yu adda istixfaaf bihi ilal kufri, mën nay dem sax ba yóbbule ci nga nekk ab yéeféer, dootoo nekk ab jullit. Moom la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne inna rajula la yatakallamu bil kalima min ridwanillahi taala laa yulqa laha baalan. Nit léeg-léeg mu wax benn baat, baat boo xam ne bàyyiwut ca xel, ndekete baat boobu moo ko jël yóbbu ko àjjana. Waaye léeg-léeg nit wax benn kaddu itam te kaddu ga bàyyiwu ca xel, kaddu ga moo ko yóbbu safara. Kon ñu bàyyi xel ne wax dëgg Yàlla, suñu diggante ak yonent yi war nañ ci bàyyi xel. Inna rajula la yatakallam bil kalima min ridwanillahi taala la yulqa laha baalan yuktab lahu biha aljanna. Gis nga ko. Wa inna rajula la yatakallamu bil kalimati min saqati llahi taala la yulqa laha baalan yahwa biha fi naari abad ma bayna samai wal ard. Ne yonent bi léeg-léeg ngay wax ci moom wax kaddu goo xam ne Yàlla dina la ci gërëm ba dugal la àjjana, mais léeg-léeg nga wax ci benn kaddu Yàlla mere la ba dugal la biir safara. Kon ma yaakaar ne mooy an tahbata amalukum wa antum la tash'urun. Di maanaam bëgg ci yonent bi lu lay jëriñ ba faf loru, loolu kenn du ko def, loolu baaxul. Moom la waxoon ne inna lazina, waaye léegi gaa ñi nga xam ne bi aaya ba wàccee, ndeysaan, bi aaya ba wàccee, la tarfa'u aswatukum fawqa sawti nabi, bu leen yëkkati seen baat ci kaw baatu yonent bi. Ndeysaan daf ci am benn saxaaba, moom déggee aaya ba dafa ñëw ci yonent bi ne ko léegi damay mel ni saraar. Saraar arab daf ciy joxe misaal, ku suufe baat la woon. Yàlla ne kon inna lazina, gaa ñi nga xam ne yaxudduuna dañuy wàccee aswaatuhum seen baat inda rasulillahi bu ñu nekkee yonent bi, ulaika ñooñu allazina mooy ñi nga xam ne imtaxana allahu qulubuhum li taqwa, seen xol yi Yàlla mooñ na ko dugal ci taqwa. Lahum maxfira, dinaa leen jéggal seen bàkkaar, wa ajrun azim, dinaa leen dugal ajana. Kon yonent bi wax dëgg Yàlla, doy na waar, wax dëgg Yàlla doy na waar. Kon inna lazina yaxudduuna aswaatahum fi asnaai kalaami rasul, jamono bi ngay wax ak yonent bi wala boo toogee ak moom, loolu nag day aju ci buy dund ak bu génnee àdduna. Moo tax léeg-léeg nga dem ci bàmmeelu yonent bi fekk fa ay ponkal ñu yore seenu kurpeñ. Ñun nag dañ naan leen da ngeen a soxor, naar yi dañoo soxor. Boo fa defee mu xaalafa rek police bi duma la rusu ci kenn ak noo mënta toll. Ndax yow boo xamul yonent bi nga toogal moom day garde la, garde la buñ ko fa teg pour muy respecté loolu. Moo tax boo ko fa respecté wul rek, su ko defee da ngay dal di gis gaa ñi am luñ la def. Mu tënkal leen xabaar yi incha Allah. Su ko defee ñu ngi ñëwaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.